Jóg leen taxaw ni sant Seyxi Fallilu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, daayira bi lëkkale sëti Sëriñ Fàllu Mbàkke yi, ginnaaw bi ñu ubbee jàngukaayu xam-xam bu mag ca kër Sëriñ Fàllu ga ca Ndindi, ñoo yëgal ñépp ne jot nañu ndigal ci Sëriñ Abul Baraka di xalifa Sëriñ Fàllu Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ngir taxawal daara ju mag ca Ndindi, daaray El Hadji Mouhamadou Falilu Mbàkke. Ñu xayma liggéey bi ci 116 160 000 francs CFA. Sëriñ bi tegal na leen xeer wu njëkk wa bañ tàmbali liggéey ba. Daayira sëti Sëriñ Fàllu yi ñoo ngi ciy woo soppey Sëriñ Fàllu yi ak turandoo yi ak daayira sopp Sëriñ Fàllu yi ak fondation yi aju ci Sëñ Fàllu Mbàkke ak képp ku amoon yéene liggéeyal Sëriñ Fàllu. Liggéey baa ngoog, ñu ngi ciy woo ñépp, bàyyiwuñ kenn. Kon nag liggéey baa ngoog, ku nanguwul ñu fayeeku bàyyi la, bul nangu ko liggéey bàyyi la. Liggéeyu Sëriñ Fàllu nag am na yëgle waaye amul xaare. Képp koo xam ne bëgg nga cee barkeelu, mën nga koo jaarale ci numéro yooyu le. Am na Orange Money, am na Wave, muy 77 382 08 08, 77 382 08 08, wala ngeen tàbbal ko ci numéro compte bancaire bi di SN 079 171 01 251 152 841 001 64. Ku ci bëgg a def sa doole wala matériel it, ñoo ngi la ciy xaar, ndax liggéey bi lépp la ñu soxla. Yàlla na àgg ak jàmm ba ñu jébbal ko kilifa yi te ñépp fekke ko ci barkeb Sëriñ Fallu. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.